Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ku demoon ci ab sëriñ boo xam ne nee na day ñaan ci alquran, mu jox la loo xam ne nee waaye danga koy booleeg suufas marché wala yu mel noonu, ndax dana dagan? Ci ñaan dal ñaan ci Yàlla xamis na ko, bind alquran ju ñu xam naan ko wala takk ko wala sangoo ko xamis nañ ko, amma di ko booleeg leneen nag xamuñ ko ci jàngale lislaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne bi mu doon ay gone daan jël yëfi jàmbur, màgge ne xam naa xelam ne ci bëgg koo fay, mu ne ndax buy fay day dem wax leen ko ne leen lii dama ko jëloon ci yéen wala dañ koy jox rek. Waaw, ngir daa bëgg a tuub de faw mu wax lu leer, ndax boo ko joxee nit jox ko dara rek mu jàpp ne danga ko may, loolu la jàpp. Waaye leeral ko ne ko yàqu moom maa ko jëloon ci yow ci anam gu jarul yoon, xëy na anam leeral détaillé na du ko jar, waaye nag xam ne daal àqama jum moom joo xam ne ci yaa ko jële woon ci moom. Bu ko defee mooy tax bu la jéggalee jéggal nga mat, waaye bu la nee jéggal naa la ci lu ko leerut it àq ji du fa jóg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy àtteeb ñaan gi ñuy jàng bu ñuy jullee ab néew. Waaw, ñaan googu ñu nett li jële ko ci lenn ci saxaaba yi de, dañoo sopp ñu jàng ñaan googu, waaye li ponk lu mu ta nekk mooy ñaanal néew bi, waaye nag sopp nañ mu doon ñaan googu, waaye geneen ñaan ku mënul ñaan googu it nag geneen ñaan gu man bu ko defee incha allah dana baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na donga buy tarbiyu ndax sañ naa bàyyilu soxna soo xam ne dafa bëgg a bàyyi bu su amee ngërëm takk ko. Waaw, xam naa donga buy tarbiyu di yitteem ji gën a kawe mooy nekk bi ak tarbiyaam ba muy sotti mooy li gën a wóor. Gis nit bëgg ko nag waxante ki mbokkam, buñ la ko mënee di ñu dig la ko, lool it lislaam terewu ko, waaye xam naa koy tarbiyu moom la gën ci moom nag bañ xelam bañ na ci yooyu ba tarbiyu yu noppi, ndax yooyu mën naa tax tarbiya du àgg, mën naa am doon indi gàllankoor ci tarbiya, ndax ku bàyyilu nit barab it am lu la ci war, te moom tarbiya ga muy nekk mën naa am day dàqonteeg mën a am lu muy yóbbu foofa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku faatu bàyyi ñaari góor ak ñetti jigéen ak yaayam ak kër goo xam ne 20 million la, mais buñ ko miraasee ku ne ñaata la ci am. Bu fekkee ne góor ñi jigéen ñi muy wax ay doom lañ, nga xam ne yaayam la bàyyi ak ñaari doom yu góor ak ñetti doom yu jigéen, bu fekkee loolu bëgg a wax, buñ xaajee alal ji juróom benn xaaj, yaay ji moom benn bi, li ci des doom yee koy séddoo góor ñaar jigéen benn. Kon yaay ji dana ci am 3 333 333. Ñetti doom yu jigéen ku ne am ci 2 380 952. Ñaari doomu góor yi ku ne am 4 761 904 francs. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lu mel ne màggalu Tuubaa gi luy atteem ci lislaam. Màggal gi sëriñ bi ko woote woon ak cant la woote woon, sant Yàlla, ñaanit ñoñam ñu sant la ko Yàlla ak i soppeem. Sant Yàlla nag ci jaamu Yàlla yi la bokk, yu baax yi ñu bëgg ñu koy def ci la bokk. Kon lu Yàlla santaane la. Bi ci des it jàppalante ci lu baax ndigalu Yàlla la. Kon kuñ ci woo it dañ la woo ci lu baax, te borom bi noonu na ngeen jàppalante ci lu baax. Ñu sañ nay sant, sañ naa sant lu, sañ nañ koo fekk ànd ak moom di sant Yàlla, lépp lu baax la. Wutal gi ñu ko wutal ab bis ak waxtu it liñ ci jublu mooy mën ko nos ngir bëgg mën a sax. Loo bëgg mën a sax da nga koy wutal waxtu, bu waxtu jotee nga def ko. Loolu jëf ju baax la yoo xam ne jaamu Yàlla ngi ci biir, jàppalante ci jaamu Yàlla ngi ci biir. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku génn àdduna dañ koy jullee, ñu laaj amee nay bor, ñu ni waaw, am ku ne moo ko gàddu. Dañ ko dencee ba noppi nag dem ñam amee li bor kenn ku ne ñëw, mu bari lool ba ki gàddu woon ne moom lii mënu ko fay. Muy laaj bor yooyu ndax ki ko gàddu woon a koy wii di gàddu wala moom mi faatu.
Bu fekkee daa foogoon ne mën na koo gàddu de, fekk mu juum, la waroon a jiitu mooy mu laaj bor yi ñaata la, wala mu gàddu laaj ñaata la. Ak lu mën a xew, bu fekkee ne lam mën a gàddu gàddu na ko it, la ca des kon waaja faatu ci bala ñu ko miraas ci alalam lañ koy génne, ci alalam lañ ko war a génne. Kon duñu miraas mukk te fayuñ bor yi. Bu fekkee nag moom mi gàddu woon am na lu mu am, la taxoon mu di ko wax, xëy na bor yi bari gee tax attanu ko, waaye am na lu mu attan, na joxe la mu attan noonu, ndax ab julit bu waxee diggee da ko war def, ab julit bu diggee da ko war def. Lam lott nag mënu ko nag, Yàlla tegu ko. Su ko defee su boobaa nag ña ci des ña ameel bor bu ñu mënta baale, njaboot gi dañ xam ne duñ mën a miraas kooku lu dul dañu fay bor yi ba noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne sëriñ bu mag bi dafa daan tere firi alquran, muy laaj loolu nu mu demee dëgg-dëgg. Waaw, sëriñ mag bi de moo wax ne xam-xam bi gën ci xam-xam bi ginnaaw bu tawxiid jàllee, xam-xamu tafsir alquran moo ci gën. Wala sëriñ bi wax. Xëy na nag wax jooju bu fekkee sax na day jëm ci aw firiinu alquran, am ñuy firi alquran te xamuñ ko, li firi alquran laaj teegoo ko ba noppi bëgg koo def, kooku moom dañ ko war a tere. Waaye ku xam te mën a wax lu ñu xam te teg ko ci teguwaay wér, alquran ab risaala la bu Yàlla wàcce ci jaam ñi. Moo tax sëñ bi wax ne ginnaaw bu xam-xamu tawxiid Yàlla, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tafsir alquranul karim. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne jigéen ju doon ab jànq ay kilifaam rek ñoo koy maye, waaye bu dee koo xam ne ab jeeg la nag mën naa maye boppam. Ci mazhabu Imam Malik bi ñu nekk day jigéen du ci maye boppam, moo xam ab jànq la, moo xam ab jeeg la. Saa bu jigéen maye boppam sëy ba fasuwut, du maye boppam, du maye keneen it. Jigéen ci boppam mënta fasu sëy, moo xam jànq la, moo xam jeeg la. Xëy na li wuutale jànq ak jeeg rek mooy jànq moom baayam sañ na koo forcé maye ko, donte gënul. Jeeg nag dañuy wax ne kenn du ko forcé, dañ koy laaj ba mu ànd ca ñu door ko maye. Waaye sëy moom kilifa moo koy fas, moo xam ki ñu maye lu ma doon kilifaam moo ko war a fas, bu fa kilifa nekkul ñu dem ci yoon. Waaye jigéen du maye boppam, du maye doomam wala leneenam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne fa muy liggéey waxtu mu fay xëy di fa dem julli suba du jotagul, te nee na bu fa àggee it li muy sol ak barab ba tax na mënu faa julli, ndax dana dagan ci moom mu julli njëkk muy dem? Du dagan ci moom muy julli njëkk muy dem. Kon day toog ba julli jot, wala bu àggee wala ci yoon bu waxtu woo jotee fu mu mën a taxaw julli mu taxaw fa julli. Bu dee barab bu laab moom bu laabut moom moo tee mën naa wut sajaada lal ko julli. Bu dee yére yoo xam ne it mënu ko julli waale it mën naa yóbbaale yére yoo xam ne bu waxtoo jotee mu sol ko julli door dem ci dellu ci liggéeyam. Bu ko leeree nag ne mënta boole ñaar yooyu, mooy faw day xëy balaa waxtoo jot te foofu mënu faa julli, boobu liggéey daganul ci moom. Kon na wuti leneen, su ko bàyyee ngir Yàlla it Yàlla dana ko jox lu gën loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne jigéen ju doon ab jànq ay kilifaam rek ñoo koy maye, waaye bu dee koo xam ne ab jeeg la nag mën naa maye boppam. Ci mazhabu Imam Malik bi ñu nekk day jigéen du ci maye boppam, moo xam ab jànq la, moo xam ab jeeg la. Saa bu jigéen maye boppam sëy ba fasuwut, du maye boppam, du maye keneen it. Jigéen ci boppam mënta fasu sëy, moo xam jànq la, moo xam jeeg la. Xëy na li wuutale jànq ak jeeg rek mooy jànq moom baayam sañ na koo forcé maye ko, donte gënul. Jeeg nag dañuy wax ne kenn du ko forcé, dañ koy laaj ba mu ànd ca ñu door ko maye. Waaye sëy moom kilifa moo koy fas, moo xam ki ñu maye lu ma doon kilifaam moo ko war a fas, bu fa kilifa nekkul ñu dem ci yoon. Waaye jigéen du maye boppam, du maye doomam wala leneenam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñu tuubal mu dugg ci lislaam ndax turoom yoroon dañ koy soppi wala déet? Bu dul tur wi tegtale bokkaale mbaa lu ñaaw day jërut soppi, mën nañ ko bàyyi mu yor ko. Bu bëggee ku ko soppi mën na ko soppi, waaye li nga xam ne soppi ko day war moom mooy mu doon turu bon muy tegtale bokkaale wala muy tegtale lu ñaaw loo xam ni Ab jullit warti tudd noonu. Suba nag dañ koy soppi wutal ko tur rafet. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku am soxna tukki bàyyi ko fi, waaye nee na dem na te kenn xamul ci moom dara dara, muy laaj nu ñu def soxna sax. Waaw, bu fekkee mën naa wéy di muñ de dañ ko fay bàyyi, bu fekkee am na lu muy dundee. Bu fekkee loro am na ci sëy ba nag dundalu ko wala mu mënta muñ it sañ naa dem ci yoon ñu tas sëy ba. Loolu nag am na ay jaarwaay yoo xam ne bu demee ci yoon danañ ko gëstu wax fañ ko war a jaar. Am na diir buñ koy toog bu jotee la mu war def lépp ñu def ko, waaye daal bu mënee muñ sañ na ko. Su gisee ne moom mënta muñ, xamut moom dara, wala boog bàyyi luñ ko lu muy lekk ndax ma ngi loro, kon ci bu wéyee ci sëy bi lor na ca, kooku sañ naa dem ci yoon, yoon dana def jéego yi ci war ngir tas sëy ba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam dañoo wax ne kuy julli da nga war teewlu Yàlla sa borom, mu ne moom nag bu julli de teewlu li muy jàng ak ni mu koy jàng yooyu lay teewlu, muy laaj atteb loolu. Teewlu gi loolu lañ ci jublu, mooy ne xelam ne ci li muy def. Bu fekkee day jàng ne teewlu maanaay la muy jàng. Waaw, Alxuraan boo ko dee jàng kon sa xel mi ngi ci Yàlla, ndax wax Yàlla ngay jàng. Kon bu dee teewlu maanaay rek dañuy bañ koy xel mi fàb bi ko mun muy julli dina ca di xel di xalaat ab jaag nji fi àdduna yoo xam ne dafa dàqonte julli gi, loolu la ñuy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci diggante taaya ju njëkk ak ju mujj, salaatu ala nabi gi ñu def ca taaya ju mujj, mu ne ndax bu ci amul day yàqu julli gi. Taaya jooju sunna la, sunna su woyof la, du yàqu julli, du waral sujjóot. Kon sopp nañ lool nag, sopp nañ taaya ju mujj nga jàng taaya ji ba mu jeex nga def salaatu ala nabi ñaan. Waaw, waaye ñaan gi dañ koo sopp. Salaatu ala nabi it sunna la, waaye sunna bu woyof la, boo ko defu du tee julli gi baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na chrétiens yi ndax ay yéefar lañ wala déet? Waaw, ci yéefar yi lañ bokk. Ñu dul ñooñ lislaam rek, ku dul julli rek ci ay yéefar nga bokk. Donte nag ahlu kitaab am na jëflante buñ ñu may, buñ ñu sant ñu jëflante ko ñoom bu wuuteeg yeneen yéefar yi, waaye ñëpp ci yéefar yi lañ bokk. Ndax sunu borom wax na ci Alxuraan ne lu ñu def ñoom noonu, wax sunu borom nee na ku ko def yéefar la. Ñiy wax ne Yàlla ñett Yàlla la yéefar lañ, te loolu chrétien yi dañ koy wax, te sunu borom wax ci Alxuraan ne ku ko wax yéefar la. Kon ay yéefar lañ, waaye nag dafa am jëflante buñ ñu may jëflante ko ñoom bu wuuteeg yeneen yéefar yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo may soxna te yëgu ko, dañ ko mayee ba noppi neen lañ ko ne can gi nag des na 10,000, boo demee nga joxe ko. Nee na moom nag bëggutoon kooka, mu doon dem ngir fase ji ko, nee na far faatu ci yoon wi. Muy laaj atteb loolu. Foofu sëy néewu fa de, sëy fasuwut. Ab sëy ijaab ak xabul moo koy fas. May naa la, ki ñu may ne nangu naa, te moom mi may nag waxagut ne nangu na. Fii ak waxut ne nangu na rek sëy bi fasoogut. Kon kooka jërul muy dem di ko fasi. Bu ne woon ànduma ci, bu ne ànduma ci rek tax sëy ba amut, kon sëy amu fa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon woor kooru ngatt nga dem ba ci biir mu jubu, nee na nag daal di wéy jàpp ba ngoon ngir bëgg a wormaal koor gi, mu ne ndax dana ci am tuyaaba. Loolu sax lañ ko sant. Kooru ngàtt nga juubu du ko yàq. Ki woor kooru ngàtt nga bu naanee wala mu lekk te teyu ko, koor ga yàquwul, te àggale kooram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon soxna, ginnaaw bi nag wér di xel dab ko, nee na ay mbokki góor gi woo soxna sa ne ko daal dañ lay bañ a lor, kon may nañ la su baat ngir nga dem. Ñuy laaj àtte loolu ci lislaam. Mbokk yi ci boroom kër bi amuñ sañ-sañ ci may baat. Ab sëy moom boroom kër mooy tas wala yoon. Kon bu boroom kër bi wéradi wéradi xel ba ay waxam doxatut, ay atteem saxatut, ci yoon lañ war a dem. Yoon moom sañ naa xool ba gis ne jigéen ji kat lii day loru, mu dindi sëy ba ci turu borom kër wa. Waaye ay mbokk wala ñeneen ñu mën a doon amuñ sañ-sañu nag ne rek dañu bañ mu loru kon tas nañ sëy bi. Buñ ko tasee tasut, kuñ ko mën a mayaate soxna si jàmbur lañ ko may, feeg demuñ ci yoon ba yoon tas sëy bi. Wallahu taala alam.
Ki mbokk mi laaj nee na lan mooy atteeb nit ku tabax am néeg ci biiri armeel? Waaw, ay armeel de bu fekkee dañ ko defar def ko waqfu ne fee ngir di fa denc ay néew la, kenn sëñ fa def leneen lu dul denc ay néew. Bu doon nag nit ku am suufam moom,
Mën naa am néegam masalan nit faatu mu denc ko ci biir néegam. Soxna Aïchatu radiyallahu anha ci biir néegam la ñu dencoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abubakrin ak Seydina Omar ridwanullahi alayhima, te teewut mu dëkk ak ñoom ci biir néegam. Waaye armeel nag bu fekkee dañ ne fii dañ koo def waqfu ngir denc néew, moom ca loo rek lañ ko war a defee, kon suba kenn du fa sañ a dem di fa def kër. Laajum ñaareel bi mbokk mi day wax ne ku julli woon ñaar rakkee fajar ci këram dem jàkk ja, ndax dina def tahiyatu masjid wala déet? Li lëng ci mazhab bi de mooy bu fajar xasee jot naafila genn rek lañ ci may mu ñaar rakkee fajar. Moo tax ku ko julli sa kër boo demee ci jàkka ja doo naafila, da ngay toog rek bañu taxawal ñaar rakkee suba yi nga ànd ci. Ñetteelu laaj bi mbokk mi wax ne nit ki bu doon julli ajjuma ci biir julli gi nag am jàppam toj, nu muy def? Waaw, bu dee ilimaan day dagg julli gi génn wuutal ko àggale julli gi. Bu dee maamum it day dagg julli gi génn. Ki moom saa bu am jàppam tojee julli gi yàqu na. Bëgg nañ nag ku mel noonu buy génn mu teg loxoom ci bakkanam mel na kuy bori ngir sutural boppam. Ñetteelu laaj bi mbokk mi laaj ne na kañ la julli ilimaani ratib di nekk yor atteb julli mbooloo, maanaam su jullee moom dong, ndax ci kër gi wala ci jàkk ji? Waaw, dañuy wax ne imaamu ratib de bu ñëwee ci jàkk wala barab bu ñu baaxoo julli julli mbooloo, mu ñëw fa waxtoom fi baaxoo ñëw, kenn ñëwut, bu yéenee doon ilimaan julli mbooloo lay am, tey doon julli mbooloo. Kon dana ci jàkk wala barab boo xam ne dañ faa baaxoo daje di fa julli julli mbooloo. Laaj bi ci topp mbokk mi wax ne lan mooy àtteb kuy jaamu Yàlla waaye nag tënkuwut ci benn mazhab? Waaw, tënku ci mazhab de nekkut ne faaw nit ki dañ cee war a tënku. Ku xamul moom amul mazhab. Kum dajeel muy borom xam-xam lu mu la ubbee rek mën ngaa dunde, mën ngaa jaar jaar ci loola. Moo tax nit ki mën na di jëfali tey boo léegi bu jëfalee ndax daa xamul. Bu dee koo xam ne nag dafa xam ba àgg ci mën a ijtihaad, moom daa war a sukkandiku ci ijtihaadam. Ku tënku ci ngir it baax na la ngir may di ko jëfandikoo nga di ko jëfandikoo. Waaye ki nga xam ne moom daa xamul moom nekk ab am yi moom ki muy ifta mooy ngir mu nekk rek mën naa sukkandiku ci loola. Kon may si nay jëf ay ngir yu wuute. Léegi bañ daal mooy topp ay roxas, maanaam ngir mu ne nga jël la ci gën a yomb, ndax loolu boo noppee daanaka day doon ngir mu yees moo xam ne bii kenn xamu ko ci biir. Laaj bi ci topp, boroom day wax ne bu góor takkoon soxna fase ko waaye wéetut ak moom, ndax jigéen ji dana iddaw? Ak beneen laaj bu niroog boobu ne koo xam ne dafa takk soxna gisewut ak moom farfaatu, ndax dana iddaw? Waaw, képp ku takk soxna te gisewut mook soxna si wéet amut, mu fase ko, idda waru ko. Bis biñ ko fasee mën nañ ko mayewaat. Waaye bu borom kër bi faatu woon nag day iddawu doon. Kon ñaar yooyu bokkuñ. Nit ki bu takkee soxna te wéetut ak moom, bu ko fasee idda waru ko. Waaye su góor gi faatoo nag dana iddawu, dana muuru doon. Laajub juróom-ñaareel bi mbokk mi firlu bayitu sëriñ bi mu wax ne lii kun bi kun sarmadan wajal masiriya daa jawfal fara lil wara mislal maxaarimi. Bayit bi de day wax sëriñ bi di ci ñaan boroomam mu nekkal ko ci darajay kun, baatu kun bi nga xam ne ci la Yàlla di amal lu ne, lu mu ne nekkal mu nekk. Yàlla na ma may nga nekk ñeel ma man Yàlla, man sëriñ bi faw lu ma bëgg nga defal ma ko, lu ma ragal nga fegal ma ko. Sama dox bi may doxit Yàlla na nga ko def mu mel ne jaw fol fara, waaw, muy lu ëmb lépp lu am njariñ, lépp lu di dal na ne ci biir. Arab bi dañuy wax kullu saydi fii jaw fil fara, di jubla wax ko xas rëbbu mbaam àll daal daanaka rëbb nga yëpp, ndax lépp lu ñuy rëbbaat mën naa am man ci biiram wala mu ëpp ko. Topp mbokk mi wax ne jigéen bu gàddaayee bàyyi borom këram ndax borom kër bi daa wéradi, mu dem bàyyi ko ba noppi nag borom kër bi lànk ne du ko fase, luy atteb loolu? Waaw, jigéen ji de su fekkee gis na ne bëggatuta sëy bi wéy, xëy na moo xam la tax Bu dee loru la wala sax loru wut waaye mu dal bëggatu sëy bu sañ naa dem ci yoon su ko borom kër bi nangu ta wàcc, yoon woo ko. Bu fekkee ne borom kër soxna si amul benn lor moo bëggatul rek, góor gi sañ na ko waxaal ne ko rek mooy fay nangam luñ juboo ci alal mu fay ko ko mu tas mu wàcc ko, loolu mooy summi konte. Bu fekkee nag daa loru ci sëy bi moom sañ na dem ci yoon, yoon bu gëstoo ba xam ne loru na mu wax góor gi mu wàcc ko, su góor gi wàccee yoon sañ na koo tas. Ëpp mbokk mi wax ne ñaari yi lan moo ci gën a wér, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ci nodd lay wax ak ashhadu anna muhammadun. Waaw, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah lañ war a wax ñu nodd. Muhammadan la Rasulullah, waaye Muhammadan nuun googu dañ koy dugal ci biir raagi. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Lu topp mbokk mi wax ne koo xam ne day julli waaye mënta taxaw nan lay toogee? Waaw, kii julli de taxaw bañ a wéeru lañ ko sant, bu ko mënut mu taxaw te wéeru, bu ko mënut mu toog bañ a wéeru. Buy toog na day toog fi mu waroon a taxaw dafay faranglaayu jàng li mu war a jàng, bu rukkooyee bay sujjóot nag door a soppi jotaay toogee niñ baaxoo toogee booy julli, waaye fu mu war a taxaw fu ne rek day faranglaayu. Fukkeel bi laaj ak ñett te mooy laaj bu mujj bi, mooy laaj Iblis ndax malaaka la wala jinne la. Waaw, borom bi nee na kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, ci jinne yi la bokk. Xëy na nag mënoon a jaamu Yàlla ba tax muy jaxasoo malaaka yi, waaye jinne la. Loolu moo fi daje woon ci ay laaj, kon ñuy dellu di gërëm mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñu ñaanal ñu ko, di rafetlu liggéey bi yëpp, ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Weeru safar wi ñu nekk Yàlla defal ñu ci jàmm, àgg ak jàmm ci bis bi sëriñ bi joxe woon ndigal ci ñu jàmm sant le ko Yàlla, ñu def ko nam ko bëggee woon, te liñ ëmb ci yëpp Yàlla defal ñu ko ci, dolli ngërëm ak barke Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim, waaye dimbale jullit ñëpp bañ mën a tënku ci seen diine, mën a tënku ci ak njub, ndax boo liggéey ñëpp ñu mën a texe. Yàlla na ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.